Woyofal am na njariñ, ndax ñépp xamoon nañ ne aussi compteur bi yàgg bi amoon, da ngay ñëw def relevé, mu indi charge ci fay ay nit salaire, transport, et cetera et cetera, pour ñëw def ay relevé ak lépp lu ñu xamoon ci ay manipulation facile ci compteur yi nga xam ne bii moo amoon. Ñu ne bu ñu indee woyofal bi, li muy indi mooy li nga jënd rek ngay consommer, dootul jarati Senelec di jël nit di ko fay weer, muy dox ci koñ ak koñ, ñëw di fëgg kër, di ubbi, di wàññi naan compteur numéro bi lañ nekkoon, numéro toll, numéro sangam lañ toll, donc li nga tibb ci courant nangam la toll. Donc am na njariñ, mais dañuy dox ci woyofal bi di wax ni prix bi ñu fixé woon ci woyofal bi ñetti xaaj, ñetti pàcc la woon. Benn bu njëkk bi dañoo waxoon ni ñetti tranche la. Lii mooy tranche sociale, ndax 91 francs lañ koy facturer li depuis lors nag yàgg na. Beneen bi ci topp muy 135 francs, boo jógee ci diggante 150 dem ba ci 250. Boo rombee 250, ñu ngi lay facturer daanaka 160 francs jëm kaw. Fii monsieur le premier ministre bi mu ñëwee fii lañ xam le ni liggéey nañ ci dem ci ay wàññi wàññi boo xam ni dina ci wàññi 10 % ci njëg gi. 10 % mooy 100 francs bu nekk 10 francs la. Waaw, boo nee 10 100 francs bu nekk 10 francs la, mën nga ni loolu ndaw la. Mais li may wax mooy bu ñu nattee ñi nga xam ne bii ci weer wi seen consommation rombul 150 kilowattheure ci biir Senelec, boo dajalee ay clients am yépp, ñi nekk ci woyofal ak ñi nekk ci compteur bi, compteur bi yàgg bi, mi ngi toll ci daanaka 1 200 000 personnes. Ñooñu ñu wax la ni par weer, bu ñu jëndee benn yoon wala bu ñu jëndee juróom benn yoon, du ñu dépassé 15 000, 13 000 francs boobu, muy les 150 kilowattheure. État du Sénégal décidé ne da koy wàññi. Pour ki ñu koy wàññil taxaw, donc dina gagner 1300 effectivement francs ak lu teg. 1300 francs boo ko indee ci 82 francs, moo lay wax ni kooku dina téye ci loxoom gannaaw la mu doon yot par weer. 16 kilowattheure lañ koy dollil. Moom ma nga daan consommer 135 kilowattheure, ñu yëkkatil kooku dollil ko ci 16 kilowattheure. Am ku taxaw ne loolu da koo xeeb. Demal nga wax ko ñu ngi koy wàññil, ndax 16 kilowattheure taal na lampe guddi. 16 kilowattheure tax na bu sàcc tëppe cëppaloo sa biir kër, nga mën ko gis, xàmmee ni kii moom, nga ba yuuxu yaay yooyu nga yuuxu ko, booy jël yat nga jël yat topp topp ci ginnaawam. Yamul ci loolu, ñu wax ni lii musta am mooy les professionnels petite puissance, ñi nga xam ne bii dañ leen a fixé woon seen consommation ci diggante 0 ba 50 kilowattheure, doon ko facturer lu cher. Ñu ne dañ leen di wàññil ñoom ci seen bopp 10 % également. 10 % boobu, demal nga wax tailleur bi wala nga wax menuisier bi nga xam ne moo ko daan consommé, Abdou Samb ma sama buntu kër jàkkaarloog man, boo ko nee lii day baaxul, dana leen soxna si da nga may fonto, ndax fii la ci jëm. May maasaale rek di dugal li ñu doon wax léegi ci ne hydrocarbures yi dana am wàññiku bu leer nañ te leer. Ku mu neexit nga taxaw ne lii du wàññi dara, mais bu ñu ci tollee danañ xam ne wàññi dara, ndax fan yii di ñëw du ñu romb fan yii may wax. Fan yi nag am na ko doon laajte ndax fan yi weer yi la wala bis yi di ñëw. Lu rombul 15 fan danañ ci yegg, incha Allahu rabbi. May wax ni kon bu fekkee ni dañoo wax ni woyofal bi nii la demee, dafa am leeral boo xam ne dafa jot ñu indi ko ci, parce que tamit il faut que ñu waxante dëgg ci suñu biir. Senelec tey bi ñu nattee lépp loo xam ne fraude la, maanaam nit day dox ci digganteem ak compteur am ak fiilu Senelec, rof fa loo xam ne day tax la muy consommer kenn du ko mën a natt, kenn du xam lu mu doon. Buñ ko saytoo ak yépp xeet yoo xam ne ci xeetu fraude la, li ñuy jàpp ni fraude bi par at Senelec mi ngi koy loru, mi ngi toll ci diggante 100 ak 120 milliards. Li may wax ni document audit la bu ñu établir pour le compte et pour sur l'évaluation de la fraude. Ñu xàmmee leen bu baax a baax. Ba tey jii Senelec rigueur bu mag la ciy def. Am na dossier yoo xam ne fii ñu ngi dem ci kanamu tribunal, parce que ay nit yu ko def xàmmee nañ leen, xam nañ leen, dañ leen di topp ci wàll woowu. May leeral benn mbir nag, may leeral benn mbir, parce que fraude bi moo ñu lor. Ni ma leen koy misaale mooy bu ñu nee Senelec, wax naa leen bi may kàddu ubbi samay kàddu ci tubaab ne Senelec dafa nekk ci régime boo xam ne dañ koo réglementé. Dañ koy wax ne ko yow Senelec, ak loo mënti produire, coût de production boo mënti am, njëg gi ngay jaayee mënta weesu nangam, maanaam revenu Boo xam ne bi moom lañ ko autorisé, mënu koo romb. Kon exemple bi ma leen di jox mooy bu ñu ne woon 10 nit ñoo taxaw, revenu minimum autorisé, wax ni Senelec war naa am ci at bi 10 000 francs. Déglu leen baax li may wax. Ñu ne 10 nit a ngi nii taxaw nañu, Senelec war naa am ci at bi 10 000 francs. Dañoo ku nekk kon yow bu ñu la nattee sa consommation bu tollee ci 10 000 francs, mooy 50 nit yi bu ñëpp fayee, Senelec dina am son revenu minimal autorisé. Mais bu amee ñaar ñoo xam ni dañoo laxasu jaan ci compteur gi ba tax na 1000 francs yoo waroon fay, fayuñu dara, mooy bu at mi jeexee Senelec mi waroon a am 10 000 du ko am, 8000 lay am. État du Sénégal mooy dabu ñëw def subvention. Subvention boobu ñun ñëpp ñoo ko moom, mais ñaar ñoo rëcc, état subventionné. Mooy li ñaar ñi rëcc, état yanu na ko. Mooy tekki ne képp ku fraude jël nga xaalis sénégalais yi. Mais Senelec bëgg def contrôle sur la fraude, di def li ñuy wax peignage. Peignage mooy day yebal ay nit ñuy fëgg ci kër di ubbi di xool ndax nangam nangam nangam. 50 000 la ci mën a def par at. Wax naa leen léegi, bu ñu jàppoon ni fii ba 50 at yi di ñëw, Senelec client bennam du yokk, muy 2 millions 500 lañ, 2 millions 250 mille mooy des. Ñuy def peignage pour que client yëpp daj, 50 ans la ñuy wër ci kër yi pour que lépp daj. Kañ lay mat? Moo tax ñu convoqué ci biir ministère bi ay études pour ne nañu xool ci xarala yu yees yi yan xam-xam ak pexe la ñuy indi ba tax na bu ñu dugalee compteur yooyu, compteur boo xam boo ko dugalee, ku laal compteur bi nga yëg ko, ku def fraude jarul ngay dem di làmbatu ci kër di fëgg kër, fa nga toog ngay toog jot information yi. Te loolu mën naa ne xarala la. Étude bi ñu ci tàmbali su matee dinañ ko teg ci loxo autorités yi, premier ministre, président de la république. Bu ñu ko nangulee dinañ jox instruction Senelec ne nañ liggéey ci lii, parce que lii mooy jàmmi Sénégal. Su ko defee mën naa làmbi feneen ci wàllu électrification bi, parce que dañ ma doon laaj léegi ci li nga xam ne bii mooy dëkk bi am na courant, village bi amul. Dëgg la, dëgg la, mais dafa am interpellation bu ñu indil, parce que dañoo xamal ni diggante 2011 ba 2024, taux d'électrification bi dafa jóge ci 54 % dem ci 84 %. Différentiel bi donc 30 % la. 30 % sur 11 ans, boo ko defee division bi day def 0,9 %. Mooy par at effectivement état bi fi jógee def na 0,9 %. C'est important, kenn du ko xeeb. Mais dama bëgg a joxe information parce que 2025 ñu ngi koy natt fin d'année 2025, 2026 lañu koy natt. Mais li ma bëgg a joxe mooy 2024. Depuis 2024 bi ñu ñëw, Senelec def na mise en service 370 localités, ASER def na 243 localités. Boo defee ratio yi, romb na ñoom li ñu def ci 10 ans par ratio par année. Donc on n'est pas dans une compétition, parce que ki taxaw di wax dafa ni moo nekkoon ministre de l'équité, mais moom bi mu fiy jógee réalisé wul équité, réalisé wul équité di bàkkoo ne mooy ministre de l'équité. Équité mooy lan? Équité mooy information yi ñu leen di jox nii. Dama ni bu ñuy wax wàllu électrification, c'est vrai, ñi ngi toll ci Sénégal ci 84 % de moyenne, mais xam leen ni taux boobu Thiès mi ngi ci 88 %, Diourbel 84 %, Kaolack, Saint-Louis, Ziguinchor 70, 82, 77, Fatick, Louga, Matam 59, 60, 61 %, Kaffrine, Sédhiou ñi ngi nekk ci 42 ak 43 %, Tambacounda ak Kolda ñi ngi nekk ci diggante 37 ak 33 %, Kédougou mi ngi nekk ci 13 %. Lii mooy équité bi ñu réalisé woon ñoom. Les mises en service, honorable député, dem nañu fii Kouram, ñu ne mosuñoo gis un représentant de l'État du Sénégal pour la première fois. Moo tax damay wax ni électricité bu ñu koy tudd, c'est vrai, ASER fait un travail extraordinaire, c'est l'occasion encore pour les féliciter, mais liggéey bi ay doomu réew mi ñoo ko séq, parce que ñi nekk ci Senelec ñi ngi ciy liggéey, ASER di ci liggéey, ANER di ci liggéey. Mais ma fàttali ne li fi amoon mooy dafa am ñoo xam ne ñi aussi bokkuñu ci ministère bi te daan liggéey ci électricité.
Muy PUDC di Puma doon def mu indi pëccëxoo bu rëy, kenn mënul xam kan ak kan ñoo nekk fan. Bi ñu ñëwee, ñun suñu bopp ñoo mettre en place une cellule pour la coordination des activités. Cellule boobu moo indi leen lu am solo ci wàllu électricité bi. Kaay ma wax leen loolu lu mu indi. Cellule boobu moo tax ñu xam lan la Senelec di def ak yan dëkk la koy def. Moo tax ñu xam li ASER di def ak yan dëkk la koy def. Moo tax ñu xam lan la PUDC def, lan la Puma di def, lan la MCA def, lan la Endeavour def, NDF def. Bi ñu paree, dañ leen ne nañ boole lépp, dajale lépp, bàyyi compétition bi. Bàyyi nañ compétition, amatu fi. Léegi Senelec day jokkaloog ASER, jokkaloog PUDC, jokkaloog Puma ci jàmm ak salaam, ndax Sénégal ñoo ko bokk. Loolu moo ñu wan nañu, loolu moo ñu révélé bi ñu defee audit yi ne desoon na à peu près 12 000 localités yoo xam ni nekkuñu ci, électrifié wuñu leen. Mais yemuñu ci loolu. Bi ñu defee loolu pare, dañu ne nañu dem seeti lan moo nekk ci programme la ci ANSD li mu gis, ndax Senelec liggéey na ci dossier gis ko. Ñu dem jëli ANSD, teg ñoom ñaar, def comparaison, gis mu am ay chevauchement. Gannaaw cellule ba ñu tegoon ba mu leeral lépp, ñu gis ay chevauchement. Ñu ne comité bii nañ ko consigner, ndax lan? Ngir indi li ñuy wax la stratégie d'amélioration de l'accès universel à l'électricité. Loolu moo ñu révélé ni bi ñu defee audit yi, liggéey bi ba ñu koy jeexal, député Kédougou yi xam nañ ko, Kédougou lañ jeexale liggéey ba, parce que dernière réunion bi ñu doon tenir, on a déplacé tous nos services dem ba Kédougou, fa lañ ko tenir, ndax ñoom la Sénégal fàtte woon, ñoom lañ jàppoon ni 1 % de la population du électorat, fa lañ dem jeexale fa liggéey bi. Li ñu wane mooy effectivement aujourd'hui, nga tudd ko ak nga ñàkk ko tudd, il y a 6571 localités qui sont dans des programmes. Programme yii ASER moo ko téye, yii Senelec moo ko téye, yii PUDC moo ko téye, yii Puma moo ko téye. 6571 localités, mu des 6471 localités yoo xam ni nekkuñu ci benn programme. Moo tax ku leen wax ni la loolu ma nga ca programme, da leen di nax. Mais li ñu wax mooy comme nekku ci benn programme, te programme bi nga xam ne mooy les localités en cours, les 6571, 2027 la war a jeex, maanaam 2027 toutes les 6571 localités war nañ leen électrifier. Fan lañ jëm ak 6471? Ñu ne amul xaar, du ñu xaar loolu di jeex, léegi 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 lañ koy sànjaafu dox ko mu jeex. Li ñu def mooy évaluer lan moo koy financer. Bi ñu defee étude yépp, ñu am ñetti tableau de comparaison: bii génne 400 milliards la ak lu teg, bii génne 350 milliards lu teg, bii génne 390 milliards. Nañu ñu ne kon nañ jàpp ni nañ jël bi ci gën a diggu doomu, ndax moom day jàpp nañ ni mooy boo xam ne bii mooy gën ci ñu doxal ko. Ñu définir toutes les méthodes, wax ñan ñoo koy financer ak nan la ko lañ koy financer, woo ministère de l'Économie ne kaay leen ñu liggéey ci, parce que lii jarul xaar. Parce que État du Sénégal dafa wax ni bu amee ñu toog 10 ans réaliser 0,9 % par at, ñun 5 ans lañ jox suñu bopp def 100 %. Waaw, xanaa loolu kay mooy ay. Ma ne xanaa loolu mooy ay. Su ngeen ma mayee ma laal tuuti ci ANER. ANER, monsieur le président nee na 54 minutes la am de. Ah d'accord, waaw, damay bañ a accélérer, moo tax ñu may ma ma dugg tuuti ci ANER. Man su ngeen ma baalee ak rek, ndax wax ci ñun amul njariñ, mais dama fay nekkoon maire d'une commune qui s'appelle Thiès Nord. Dóor gaa yi da dóor yi métti nag. Liñ fa nekk, lampadaire yi ñu doon joxe, li ma nekk maire musuma gis lampadaire.